Suudewu, xamuñu xuloo, xamuñu xeex ak problème lu mu mënti ñëw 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 ñëw, dañuy àndaat. C'est nous dans nous, parce que ñoo bokk ndey ak baay te barewuñu, quatre personnes lañ. Du noonu? Kon ku nekk na nga tëye ka nga bokkal ndey ak baay. Nit ki rafetul ki nga bokkal ndey ak baay ngay xuloog moom, wala ngay sekk ak moom ay live vente TikTok, wala ngay indi seen vie privée fii ci TikTok bi naan sama rakk def na ma lii, sama mag def na ma lii. Sa rakk lépp lum la def moom moo la ko sañ a def. Du noonu? Sa mag lum la def moom moo la ko sañ a def. Mu ngi noonu, kaa yi bari na, mais da ngeen koy ràmbal parce que dama sonn. Da ngeen def benn par benn. Dama tukki woon, j'étais en voyage. Waaw, julaa ngi noonu, seen yaay ñëw na. Ndànk-ndànk rek ngeen ne kaay lan ak lan la. Kaawu Sonko nañ ko terminer, nañ ko tëjee, nañ kaay kan jublu ci caga ji ba pare. Nàmpal leen ma lu xew. Kaaw Buri Bàccali, lan moo xew ci Buri Bàccali noonu? Waa kaay yi bari. Waa man ki may bindaat fii tam ci WhatsApp bi, ah joojo, lan moo xewati ci léegi? Kaay leen ñu dàbb dàbbal ko. Dañuy ñëw léegi ci actrice bi. Ok, waa léegi actrice bi fii, jet boobu mu yor, man maa leen ko njëkk a wax fii. Est-ce que yaa ngi dégg? Man nee naa leen volet bii nii ci dëkk bi ak AMG bi, man ba ma ciy wax du tey. Waaw, biteel def non, xoolal, def leen ndànk rek. Non, ndànk ndànk, def leen ndànk wala mu coupé live bi. Xam naa namoon ngeen ma, ma téye ko nii toog, ma doon xaar mu ñëw ci toile bi. Léegi dañ ñëw ci kaawu suus bi. Boobu mu ngi tudd Dangote, moom mooy Z bi nii bi ñuy def Z bi nii, di jël xeer bi, di jël di teg, boobooy Dangote. Amaan na ci beneen volet boo xam ne boobu zombie la. Boobu boo ko kiyee nii, mën nga encaisser 35 bangala ci benn nuit te doo daanu. Booboo nekk zombie bi, mën nga jël carotte, jël navet, jël paprika trois couleurs yi, bu rouge beeg bu vert beeg bu jaune bi, jël iñam, jël carotte te doo sonn. Boobooy zombie. Ay, xale yi jigéen ñi dañuy xaru. Mooy zombie bi nga xam ne da ngay mel ni zombie. Mooy volet bi nga xam ne mën nga jël 35 bangala ci benn nuit te doo egg taare. Man daal jaxasoo naa kala naka kattan ndeyam, caga ji dañoo xabtalu.
Ferme-moi.
Dëkk boo xam ne léegi dégg naa far sax boo koy am danaan la il faut nga def ay ballon ba sa gémmiñ gi tooy nga doog maa jàppal gaam. Nee nañ léegi xale yu góor yi ñoom ñoo la koy proposé, maanaam da cay am xale yu góor yoo xam ne boo dul volé nii di suus, barki Seydina Muhammad, du ñu génn ak yow, maanaam dañoo bëgg daaj yooyu. Ma ne leen kon man kay c'est fini, kon man xam naa ne man dootuma am jëkkër kon sama àdduna. Tapote leen live bi, mu ngi bége. Tapote leen. Yaa ngi dégg actrice bi li mu def noonu, loolu cent et quelque fukki moroom ak juróom-ñaaram moom la ñuy def. Tendance bu xew la, xale yépp moom la ñuy jël, muy AMG Z bi, volet bi, zombie bi. Am na ci tamit beneen boo xam ne boobu furux la, boobu mu ngi jar 65 000. Boobu furux bi la, boobu furux la. Am na ku koy jël fii, am na ñu koy jël fii nii ci TikTok bi. Périg seen périg sax dañ koy dëppoo di ko jaay. Buñ ko bëggee nii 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 te amuñ ko, dañuy dëppoo di dippi seen périg yi dem di ko jaay. Boobu moom mooy furux bi. Furux boobu soixante et quelques mille moom lay jar. Bii crack la, xeer la bi ñuy def nii nii nii, jet bi booboo nekk xeer bi. Waa dégg naa nag boo ko defee da ngay egg ci sóol yoo xam sóol yu garaaw la lay yóbbu.
Da ngay egg ci sool yu doy waar. Keroog nag am na ñuy wax naan Rox loolu noo ko xamee, ma di leen wax rek, avec Rox les cœurs benn benn. Kan moo divorcé foofu? Man dama tukki woon, yëguma woon li xew diggante Buri Bàccili ak Balla Gaye. Moom wax fa dëgg Yàlla, ku ci wax yaa ngi perdre sa temps.
Ces lutteurs là.
Ku képp ku ciy toog ni di kaa sax man duma toog naan maa ngi kaa Wala maa ngi kaa kii, parce que relation la boo xam ne tey dañuy ànd, suba ñu ta xuloo, suba ñu àndaat, suba ñu xuloo, suba ñu àndaat.
Ni toi, ni moi, ni vous.
Kon nañ leen ñaanal rek, du noonu problème mënta ñàkk, mais nag xool leen ci njaboot gi. Lii relation toxique la, parce que tey jii man su ma doon xam nga su may conseil, xam nga kan laay conseiller? Sama sœur Buri. Wax fa dëgg Yàlla, muy sama sœur bu baax, ma di la wax ne la njaboot nga ba pare, buy perte di am, yow yaay perte, parce que am na nombre de doom yoo xam ne boo ko amee, benn góor du la accepter ak sa nombre. Bu dee ñun ñi am ñaar ñoo toog nii bëgg a sëy, nga gis sax ku la accepter sa ñaar yi sax problème la, waxatuma laa ku ci am juróom ba juróom benn, macha Allah, sama cat ak sama catu moroom. Kon ma petite sœur, déggal, ma grande sœur d'amour Bathily Sembare, su ma doon yow rek nga muñ, toog uuf sa njaboot, toog sëy sa sëy. Yaa ngi dégg, yaa ngi ci sa kër, nga jéegu toog xool ci njaboot gi, nga sël te nga sëy sa sëy te toog te jàpp sa ñaambu te sëy sa, parce que fi mu toll nii vraiment, wax dëgg Yàlla, carrière jigéen ak carrière footballeur ñoo yem. Te boo xasee ba am yenn nombre de doom yi rek, bu dee benn ngay am sax, nga am koo xam ne da lay bëgg nii, du la accepter sa benn boobu. Kon imaginer nga am ci benn ba ñaar ba ñett ba macha Allah, sama cat ak sama catu moroom. Comprendre nga? Tas tey tas dafa am ñoo xam ne dafa am ci ñu mu jekk, mais am na njaboot goo xam ne nombre de njaboot goo xam ne boo ko amee moomatoo dem di dikk wala naan yaa ngi tas wala lii wala laa. Dangay boole li lay neex ak li lay naqari nga toog. Même ki nga nekkal, bu dee day doxaan, jëlal costume, tegal ko parfum, tegal ko da dàll, tegal ko lépp, ne ko demal. Bu ñëwee nga ubbil ko mu tëdd, parce que yow toogatoo fa ndax moom, danga fay toog ndax sa njaboot, say doom a tax nga toog fii. Ku ne xam na ne xale yu góor yëpp a yem. Xale yu góor yu sénégalais yi bëgg nañ ay jabar, bëgg nañ ay doxaanantu, bëgg nañ ay yëf, parce que góor mën na dem ba am 80 ans di referaat vie wam, am doom, amaat jabar, am lépp, mais jigéen moomut loolu. Carrière jigéen ak carrière footballeur yam. Kon nag ma sœur, bu ma doon yow, man duma la kaa, parce que sama sœur nga te ñoo bokk suñu Pikine, te yow nit ku baax nga, nitu valeur nga. Du noonu nga toog sëy sa sëy, uuf sa njaboot. Ku dem ñëw fekk la fa, ku dem ñëw bàyyi la fa. Nañ la takkal sànn, ñëpp ñëw. Yaa ngi dégg? Focus ci sa njaboot, defal say avenir doom. Kon defe naa ni kaa boobu ndërmeelu na. Ñu jàllaat ci beneen. Ban moo ci topp? Ban moo ci topp? Kaay da ngeen koy def ndànk rek, parce que yalmin bi dafa tukki woon. Lan moo xew ci sippo bi? Bind leen. Man de damaa bloqué, dafa xuloog man. Lan la? Lu xew noonu sippo? Lu xew? Lan moo xew ci sippo? Ah waaw, mais loolu noonu du kaa. Man wax dëgg Yàlla, kaa tas du kaa, am ak sa jëkkër problème du kaa, parce que fii ku ne xam na ne de loolu noonu du kaa. Nit ñaa ngi marié wu, nit ñaa ngi divorcé, nit ñaa ngi tas, nit ñaa, loolu noonu du kaa. Est-ce que dama lay expliquer relation yi ngeen di gis nii ci TikTok bi, yu ci bëri peut-être nag mal naa placé pour wax ci, mais man visionnaire laa te damay gis yoo xam ne ñëwagul. Nit ku tas, pour man loolu du kaa. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ. Man mii dama sëy tas. Kon loolu defe naa ni waxambaane la, jigéen day sëy tas. Des fois da ngeen di nekk, des fois nga nekk góor, ngeen nekk ba mu am benn instant mënatoo leen nekk, wala ngeen nekk ba mu nekk benn instant Mbëggeel gi day jeex, mbëggeel day jeex, te yéen gëmoo leen ne mbëggeel day jeex. Des fois da ngay nekk ak góor, mu dem ba benn instant dootu la nopp. Barki Seydina Muhammad, dootu la nopp. Peut-être la mu gisoon ci yow gisatu ko ci yow, wala yow it nga nekk góor ba mu jàgg benn instant mu wan la yoo xam ne mbëggeel ga day jeex. Waaw, mu ngi noonu. Ay nit bu ñu mënta def dañuy dem divorcer, loolu du dara. Du noonu, ku nekk xooli keneen, loolu nekkul problème. Il faut ngeen may nit ñi jàmm. Sëy nekkul secte, sëy nekkul pacte, du noonu. Da ngay sëy, si ça va, ok, si ça ne va pas, ku nekk ñaanalante, c'est tout. Où est le mal? Lan mooy ki may woon ni damay live? Nit ku nekk koo mën a composer muy neex ngeen sëy. Bu ngeen demee ba mënoo toll leen a composer, ngeen dem seen. Mais loolu noonu du cas, loolu noonu du problème. Ay kii tas na, lii nii du problème, loolu noonu garaawul. Bu ñu tasee, yàlla na leen Yàlla jubóole, wala ku ci nekk yàlla na la Yàlla may lu gën ci yow. Parce que day am yenn relation yoo xam ne des fois ngeen tas sax da koy gën. Parce que tey nag mënoo nekk benn couple boo xam ne ngeen am ay doom te chaque jour ngeen di reyante, seen doom yi di ci teg seeni bët. Loolu day yàq mémoire xale bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Am na couple yoo xam ne ñu tas, c'est mieux pour les enfants. Parce que ay parents yoo xamante ne bu ñu nekkee di xuloo di xeex, seen doom yi di ko gis, loolu day des ci bopp xale yi. Kon bu fekkee ay nit mënatuñoo nekk ci ay détails, na ku nekk dem ñaanalante, ku nekk Yàlla may na lu gën ci yow. Waa kaa bi tàngul, dama bëgg ngeen tegal ma lu tàng jër. Kii lu mu wax? Mbër mi moo estati jabar ji di ko xas. Mbër mi dafa estati jabar ji di ko xas. Paawu kar kaawu pare bi maa ngi ci nekkoon di ci nocc plus de 2 semaines. Waaw, kaawu pare bi nocc naa ci ba sonn pour mu bañ a jëm ci kaw. Waaye ki ne fi mu toll nii ay jànjéeréem daa yëngu. Ki ne Camara fi mu toll nii dafa tàng, kenn mënatu koo téye. Calmé naa ko ba sonn plus de 2 semaines. Ñu ngi wax téléphone, man moom papaam ñuy wax. Ma ne ko Aïda sa yaay la, ndax Caam sa tante la, waaye fi mu toll nii yëngu na. Xam ngeen ne madame Sène sax ane ki ne day yëngu sama doom jooju. Bàyyi leen ko mu wax li nekk ci xolam, mais na leen leer na ku ci duggit yaa ci des, ndax Aïda Thiam yaayam la, ndax Caam tantaam la. Suba dañuy àndaat. Vandam, waaye yow Vandam, yow takk na jabar, waaye félicitation Jean-Claude Van Damme jibi sama waa ji, félicitation. Mais foofu noonu lan moo fa xew? Waa lan la? Jean-Claude Van Damme takk na jabar, on le félicite.
Ferme-moi.
Lan la noonu? Non, il faut ngeen commentaire, ngeen toj kii yi, ngeen toj yax bi.